Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, téléspectateur mi ngi noonu. Aziz Ndiaye jouru gàmmu mu taxaw noonu di surveiller, superviser séddale añ yi. Moom Aziz Ala Ndiaye, ñu gis ko noonu mu taxaw mu nii ba sub gàmmu fii ci këram. Moom Abdou Aziz Ala Ndiaye mu taxaw noonu di superviser ba xam añ yi ñu ngi koy teg ci yoon ci séddale bi. Mu doon lu am solo ci moom, parce que moment bii nii lay doon moment boo xam ne day taxaw xool añ yi naka la ñu koy séddalee ba gan yëpp daal di xewlu ci jàmm ak salaam. Ñu doon mbokk yi, jouru gàmmu fii ci kër Abdou Aziz Ala Ndiaye, mu taxaw noonu di superviser añ yi nga xam ne noppi na, mu war ko jox ay ganam, mu taxaw noonu di ko superviser.
Ibrahima, eh Ibrahima.
Moo ngi noonu mbokk yi, Abdou Aziz Ala Ndiaye moo taxaw noonu di xool ba xam añ yi naka la ñu koy séddalee ba gan yi nga xam ni ba nañ kër yëpp ci Tiwaawan ñëw këram yëpp xewlu ci jàmm. Mu taxaw noonu di ko xoolal boppam moom Aziz. Mu ngi noonu, traiteur yaa ngi noonu jël bool yi ngir yóbbu ko ci ganu Aziz yi.
Fii waaw, Sëriñ Bay Sey Abdou Gore Sëriñ Babacar Mansour li bëgg lay def fii waaw. Waaw waaw.
Babacar Mansour li nga bëgg lay def.
Xalifa général bi Sëriñ Babacar Mansour.